Kon loolu la ñuy woo ñun ñëpp, kaa ñu waxtaanee sunna. Loolu la ñuy àndal ci ku mënti doon, di soññ nit ñi ci jàng, di soññ nit ñi ci gëstu, di soññ nit ñi ci xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Sénégal xamuñ yonent bi, boo ko waxee nit ñi mer. Li ñu xam Baye Abdoulaye, Baye yaay Amina, yaayam Alimatu Saadiya nampal nabi, jeex na. Jëlal micro nga laaj njabootu yonent bi, jëlal micro nga laaj nit ñi lan mooy sunna, duñ la tontu. Jëlal micro nga laaj yonent bi salaay salaam ñaata at la dund ci kaw suuf, duñ la tontu. Jëlal micro nga laaj yonent bi salaay salaam fan moo nekkoon këram. Baye Abdoulaye baayam, yaay Amina naayam, Alimatu Saadiya nampal nabi, moo waxloo bëtt ba doxloo garab bi. Ndax dañ koy way. Sénégal way da koy jàpp, waaye jàng du ko jàpp. Bu weesoo si yonent bi, lii lañ ci xam, jeex na, xamuñ ci leneen. Moo tax koo xamul nag pour nga fonk ko day jafe, koo xamul pour nga bëgg ko day jafe. Moo tax gars yi ñu gën a bëgg seen sëriñ ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolooy li am, ndax ñoom lañ gën a xam. Ndax mënuñoo nekk réew moo xam ne dañ lay présenter ay kéemtaan au lieu ñu wax la sunna. Yonent bi ne bàyyi naa la ñaari mbir, alxuraan ak sunna, nga tënku ci mën a noppal. Ndax sunna dafa simple, sunna dafa neex, sunna dafa woyof. Doo yennu ay mbana, doo yëkkati ay baas, doo rang ci ay bàmmeel, doo jël ay oto di burxuloo di dem ci ay dëkk jàmbur. Yàlla du woote julli nga lànk boo ko fi dem beneen dëkk di julli ñaari ràkk, loolu yëpp doo ci def. Doo bërëngu, doo fitasu, doo tëyëx, doo taaxuraan. Sunna dafa neex, da ngay ànd ak dal, doo dox di bonde wala ngay kiris koros mbaa ngay dégradé.
الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Gaa yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar wat dikkaat ci leeral pas-pasu wahabis. Kii doon wax nag mooy sang-sang néew moom nag, xam naa fan yi dafa xaw a katakay ni ndax.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur. Abonné leen.
Tey nag mu ni yee yaay da joxe ay conseil ci bëgg yonent bi ak yooyu mel noonu. Loolu moom ñun waa ahlu sunna ñoo leen ko war a wax, yéen wahabist yi, ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak fonk ko ak màggal ko moom ak di ko tagg ak di ko kañ min sha'air suufiya, dafa bokk ci mandarga suufiyanke. Te nag ngir wan la ni li nga wax xamoo ci dara te li nga wax wérut, ñooñu nga jàpp ne ñoo fonk yonent bi teguñu ko fenn. Loolu nag moom laa la bëgg a leeral nii ci waxtaan wi ba am leer ci yow, ba nga xam ne fii suufiyanke teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yow say sëriñ yi ngay topp teguñu ko foofu, genn wàll ga sax teguñu ko fa. Xam naa ne sax lépp moom deesu ko mën a waxtaane tey, waaye danañ ko def par ay jotaay ba keroog muy àgg incha allah. Li jiitu ci loolu mooy wahabist yi dañoo jàppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit kese, te yonent bi waxoon ni lastu ka hayatikum, man bokkuma ak yéen, ci Sahihul Buxaari. Bokk na ci li firndeel loolu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wujjee boroomam, jëpp war ma joo xam ne saxaaba yi ak taabiin yi joxoon nañu ko, wahabist yi din nañ ko ba mu set ñoom. La jiitu ci loolu nag mooy taxaw ni dafa araam nit di tukki ngir ne day ziyaara ji barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag mooy gëm-gëm bi wahabist yi jànge ci seen sëriñ, la ko dagg ci Seex Lislaam Ben Taymiya rahimahullah ba ci Salih Fawzan mi nga xam ne moo fi nekk di toj kaas yi rek, moom dem ba àgg sax ci wax ne amul benn xadis bu wér ci ziyaara yi barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bari ma ci Majmu' Fatawa Ibn Taymiya danga fekk muy wax ni man zaara qabri faqad wajabat lahu shafaati wa amthaalu hadha alxadith mimma ruwiya fi ziyarati xabrihi sallallahu alayhi wa sallam fa laysa minha shay'un saxiix walam Yarwi ahadun min ahli alkutubi almu'tamada minha shay'an, la asxaab alsaxiix kal Buxaari wa Muslim, wala asxaab alsunan ka Abi Daawud wa Nasaa'i, wala al a'immata min ahli almasanid kal imaami Ahmad wa amthalih, wala i'tamada ala dhalika ahadun min a'immati alfiqh ka Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Isxaaq ibn Rahawayhi wa Abi Xanifa wa Thawri wal Awzaa'i wal Layth ibn Sa'd wa amthalihim. Bal aamatu hadihi al ahadith mimma yu'lam annaha kadhibun mawdu'a. Moo xam ne amul benn xadis boo xam ne wér na ci ahadis yi nga xam ne day tegtale ne mënees naa ziyaare yi barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lii mu wax ni baamu na ko yoon yu bari ci biir téere bi ci Majmuu Fatawa. Wax na faneen ni wa laysa an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam fi ziyaarati qabrihi wala qabri alxalil xadithun thabitun aslan. Amul benn xadis bu sax bu wér jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax dara ci ziyaara ji barabam wala ci ziyaara ji barab Seydina Ibrahim, loolu amut. Wax na faneen ne walam yathbut anhu xadithun fi ziyaarati qabrihi, bal hadihi al ahadith allati turwa man zaarani wa zaara abi fi aamin waxid damantu lahu ala llahi aljanna wa amthalu dhalika kadibun bi ittifaqi ulama. Nee na mboolem ahadis yi mel nii di wax ne ku ma ziyaara ji am nangam ba ku ma ziyaara ji nangam, xadis yooyu yëpp du dara lu ay fen rek la, te borom xam-xam yëpp di dëppoo nag, borom xam-xam yëpp dëppoo ci ne xadis yooyu du dëgg. Dem sax ba àgg ci wax ni dikk ci barabu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amulul benn njariñ ka fa ñëw te amulul njariñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Falam yabqa fi ityaan al qabri faidatan lahum wala lahu. Nga xam ne daal day mel ni yow boo dikkee ci barab bi nga war a nuyoo rek daal di jàll dem si yoon, dikk fa amul la benn njariñ te amul njariñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ànd ak ne lépp ci ahadis yi muy daj ak di ko sànni doonut ay xadis yoo xam ne des ko réere. Xadis boobu muy wax ni man zaara qabri wajaba lahu shafaati, képp ku ma ziyaar ci sama barab dinaa la ramu. Bari man ci as-Sunan bu Daaraqutni da nga ci fekk, bari man ci ash-Shu'ab bu al-Bayhaqi da nga ci fekk, bari man ci al-Kuna bu ad-Dulabi da nga ci fekk, bari man ci al-Mujalasa li Daynawari di nga ci fekk, bari man ci ad-Du'afa al-Kabir bu al-Uqayli di nga ci fekk, bari man ci at-Talxiis bu al-Xatib da nga ci fekk, ak yeneen téere yu bare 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 ci téere yi nga xam ni waa ahlu sunna wal jamaa ñoo koy taalif. Bal sax bari na ci ahlu sunna ñoo xam ne dañoo bind ay téere xaasa ci ziyaara ji baraw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mu dagale mboolem ahadis yëpp sol ko ci benn saako ne benn wéru ci ba noppi nag naan borom xam-xam dañ ci dëppoo, borom xam-xam yéen wala ñoom Daaraqutni ak ñoom dañoo bokk ci borom xam-xam ñoom. Même ba demoon sax ci Musnad bu Abi Daawud rotal na fa am na xadis bu dikk boo xam ne day wax ni man zaara qabri aw qaala man zaarani kuntu lahu shafian aw shahidan, képp ku ma ziyaar si ëllëg yawmal qiyaama naa la ram wala naa la seeta fa kanam suñu borom. Nga boole xadis yëpp sol ko ci benn saako sànni ci àll bi ba noppi nag naa borom xam yëpp dañuy def ci ne xadis yooyu benn wéru ci. Te Alxaadi Iyaad ba demee ci Ashifa di wax ne ziyaara ci barabu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la soo xam ne jullit ñi dañ cey dëppoo, kenn amu ci problème. Wa ziyaaratu xabrihi alayhi salaatu wasalaam wala alayhi salaam sunnatun min sunanil muslimin mujmaun alayha wa fadilatun muraghabun fiha. Wax na feneen sax ni fa inna lafda ziyaarati li qabrihi wa istihbaabi dalika la yu'rafu an ahadin min alsaxaaba, bal il manqul an Ibni Umar wa man waafaqahu Assalaamu alayhi hunaaka wa salaat, wa hum la yusammuna hadha ziyaratan li qabrihi, fa kayfa billadina lam yakunu yaqifuuna inda alxabri bi xaal wa hum jumhuru saxaaba. Nee na baatub ziyaara ji barab Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala sax wax ni dañoo sopp ko ziyaara gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, baat boobu kenn ki saxaaba yi sax kenn xamu ko ci woon. Liñ toxale ci Abdullah ibn Umar daal mooy ak ñi nga xam ne dëppoo nañu ak moom ci loolu, mooy taxaw fa la taxaw ca barabu Yonent bi, taxaw ca barabu Yonent bi daal la koy sànni ab nuyoo wala julli fa bàyyi mel noonu. Te ñoom loolu sax daawuñu ko tuddee ziyaare. Te am na ci saxaaba yi ñoo xam sax daawuñu jaar ci barabu Yonent bi, te loolu mooy ñëpp ci saxaaba yi, ñëpp ci saxaaba yi daawuñu jaar ci barabu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Barab nag daal ne wa amma ma btadaahu ba'du nnaas min ashirki wal bidaa wa sama dalika ziyaratan li qabrihi fa huwa min jinsi siyaarati al bidaiya allati tufal inda qabri gayrihi, laysa huwa min aziyarati shar'iyya. Nee nag lii nga xam ne nag nit ñi ñoo ko fent rek mooy ziyaare bi xew, loolu moom du dara lu dul ak bokkaale Yàlla di ab bidaa boo xam ni nit ñi fi ñoo ko fent rek. Te lii mu wax ni li ëpp ci saxaaba yi daawuñ jaar ci barab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, li muy garaaw garaaw moo tane, moo gën a woyof, ndax wax na feneen ni waa salaf ak kilifa diina ji dëppoo nañ ci ni waa Madina daawuñu jaar sax ci barab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daawuñu fa taxaw sax di ko nuyu. Falamma tafaqa salaf wa a'immatu diin ala anna ahla madinatihi la yazuruna qabra bal wala yaqifuna indahu lissalaami ida daxalu almasjid wa xaraju, wa in lam yusamma hada ziyaratan bal yukrahu lahum dhalika inda gayri safar. Te saxaaba yi waxuma la sax biir Madina, waaye daanañ jógee fa gën a sori Madina sax di dikk di ziyaara ji barab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bara muy nga taarix Dimashq ba Ibn Asakir wax na fa ni thumma inna Bilalan ra'a fi manamihi nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yaqul lah ma hadhihi al-jafwa ya Bilal, ama anna laka an tazurani ya Bilal. Fantabaha hazinan wajilan xaifan farakiba raxilatahu wa xasda almadina fa ata qabra annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa ja'ala yabki indahu wa yumarriq wajhahu alayhi. Sidna Bilal dafa gént gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi ne ko lan moo waral bëccëngel gii, ndax jotul nag nga ziyaar si ma? Mu dal di jóg war waayam jubali Madina. Bi mu dikkee dafa këpp ci barab bi di jooy, jël kanam gi di ko dëpp ci barab bi. Te boobu kat Sham la jóge ba Madina ngir ziyaare ci barab Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala Seydina Bilaal moom daa bokk ci ñi def bidaa, wala iyaadu billahi taala. Te affaire bi bëri na ñoo xam wér nañ ko, ku mel ni Zahabi, ku mel ni Samhudi, ku mel ni Shawkaani ak imam Zurqaani. Xam ba àgg ci di wax ni kenn waxut ne barab yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci barab yi ñu nangoo ak ñaan, te kenn ki ñoom waxut ne dañoo sopp ko fa ñaan ngir yaakaar ne sax ñaan mën naa nangu. Li ñu saxal sax mooy safaan bu loolu lañ saxal. Te ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne booy ñaan sax ci barab Yonent bi danga war a jublu penk, waaye waroo jublu ci barab bi. Wa maa hadha lam yaqul ahadun minhum inna du'a mustajabun inda qabrihi wala annahu yustahabbu an yataharra du'a mutawajjihan ila qabrihi, bal nasu ala naqili dhalik wattafaqu kulluhum ala annahu la yad'u mustaqbil al-qabr. Te toxal nañ ci imam Malik sax mu wax ni muy digle ñu ñaan di jàkkaarloo ak barab bi, te loolu même téere fiqh yi sax loolu ngay fekk. Dama xam nag bu fekkee ne barab Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu fekkee du barab bu ñu nangoo ak ñaan, wala nit dafa ñaan dafa yaakaare ak nangu, kon ban barab ci kaw suuf si mooy barab bi ñu war a taxaw di ñaan? Barab Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën Kaaba gi, moo gën al masjidul haram, moo gën ci kaw suuf si. Waaye day mel ne Seexul Islam Ibn Taymiyya dafa wax ni déedéet, Barab yonte moom gënul al masjidul xaram, gënul kaaba gi tamit. Wax ni wa amma turbatu allati dufina fiha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fala a'lamu ahadan min annaasi qaala innaha afdal min almasjid alxaram aw almasjid annabawi aw almasjid al aqsa illa alqaadi Iyaad, fa dakara dhalika ijmaacan wa huwa qawlun lam yasbiqhu ilayhi ahad fima alimna wala xujjata alayhi, bal badanu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam afdal min almasajid. Nee na suuf siñ denceen bi sallam, moom xamul kenn, moom Ibn Taymiya xamul kenn ci nit ñi ku wax ni moo gën al masjidul xaram wala moo gën masjid nabi wala moo gën masjidul aqsa, ku dul Qaadi Iyaad moo ko wax ni loolu da ni loolu daa am ijmaa, te wax la joo xam ne kenn jiituwu ko ci lam xam moom. Te nee na loolu xojja nekku ci, maanaam du aw lay dëgërul. Nee na daal maanaam yaram yonent bi moom moo gën jàkka yi mu tudd yëpp ak yeneen ci kaw suuf si, waaye nag barab bi moom gënu ko déedéet. Wax na faneen nit ni amma nafsu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fama xalaqa allahu xalqan akrama alayhi minhu, wa amma nafsu turab fa laysa huwa afdal min al-kaaba al bayt al haram, bal al kaabatu afdal minhu, wala yu'rafu ahadun min al-ulama'i faddala turab al-qabr ala al-kaabati illa al-qaadi Iyaad, walam yasbiqhu ahadun ilayhi wala waafaqahu ahadun alayhi. Kon Ibn Taymiya kon daa weddi ijmaa bi, kon wax ni barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën di ko suuf si, loolu moom wérut. Wax ni alxaadi Iyaad moo ko wax, te Xaadi Iyaad kenn jiitu ko ci loolu. Waaye ba demoon ci al-Majmuu bu Imaam Nawawi di nga fekk moo toxalee ijmaa boobu ci alxaadi Iyaad, te weddiwu ko it nag, te waxul ni kenn ki Shaafi'i sax da ko weddi, defu ci benn i'tiraad. Bari man sax ci Wafa al Wafa bu As-Samhudi day wax ne qad inaqada al ijmaa ala tafdil ma dama al a'daa'u sharifa xatta ala al kaabati al munifa, wa ajmaau ba'd ala tafdil makkata wal madina ala saa'ir al bilad. Nee na dañoo dëppoo ci ne barab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci kaw suuf si ba ci kaaba gi sax, loolu kenn mu ci problème. Ba yàgg mu ne wa xikaayatu al ijmaa ala tafdil ma dama al a'daa'u sharifa naqalahu al qaadi Iyaad wa kadha al qaadi Abul Walid al Baaji qabla kama qaala al xatib ibn Jumla wa kadha naqalahu Abul ibn Asakir wa ghayruhum. Te ijmaa bi maanaam dëppoo gi ñu dëppoo ci ne barab Yonent bi moo gën ci kaw suuf si, alxaadi Iyaad toxal na ko mu ijmaa, te njëkk mu koy wax moom Abul Walid al Baaji al Maliki fekk na moo ko pare. Kon wax ne kon alxaadi Iyaad kenn jiitu ko ci loolu, loolu yaakaar naa kon doon wax ju wér. Sukki sax sukki attaaj laa wax, toxale na ci Ibnu Aqiil al-Hanbali mu wax ni barab boobu sax moo gën sax arsh ci boppam. Waaye li wér te wóor moom mooy li ijmaa wane, li ñu dëppoo mooy barab Yonent sallam moo gën ci kaw suuf si. Moo tax Subki boo demee ci Taqiyuddin as-Subki, boo demee ci Ashifa di nga fekk mu radd Ibn Taymiya radd yu métti yu tàng jër yoo xam ni da nga ci waaru sax, ndax daa barul Ibn Taymiya wax te doo xam sax lu ko waral fi mu toll nii. At-Taajul Faakihi sax nee na loolu kenn wuti wu ci, barab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci kaw suuf si, kenn wuti wu ci. Xaalu la xilaafa anna al buqaata allati damana al a'daa'u sharifa afdalu biqaa'i al ard ala al itlaq xatta mawdi al kaabati. Moom Ibn Taymiya sax wax na ni seytaane mën na nuru la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Bay waxante nit ki sax naa ko man maa yonent bi. Wa atma'a shaytaan an yatiya ahaduhum fa yaqulu ana Rasulullah aw yuqaatibuhu inda al qabr. Man nay waxante moom ci biir bàmmeel bi naa ko man maa yonent bi sallam. Wax na sax ni day am ñoo xam ne sax mën nañoo toog ci barab bi ba yàgg rek miir bi day xar, bu xaree mel ni yonent bi génn, nga xam ne day man jeneer noonu la ko mën a tudde, yonent bi génn ci, bu génnee muy dégg kàddu ma yëpp, muy wax ak moom, mu yaakaar yonent bi la, fekk loolu mu gis noonu sax dunu yonent bi sallam, wala muy wax ak moom ci biir barab bi nga xam ne bu ko mën na ko nuyu sax mu fay ko. Loolu nag di la xorom xorom, te yonent bi wax ci xadis bu wér ne seytaane da ko nuru nurulu, moo tax ne seytaane mën naa nuru nurulu yonent bi bay wax ak nit ki sax. Fikra bi nag daanaka moo topp sax asalafiyya al mu'asira daanaka booy set, moo tax da ngay fekk ci seen fatawa yi ak seen yenn wax yoo xam ne ci xàq yonent bi da ngay sax waru. Ba demoon ci kitaabu tawassul bu Albani, da nga fekk sax bi muy tontu al imam Buuti, da ko wax ne ko wax gi nga wax ne yonent bi sallam moo gën ci mbindeef yi, mbindeef yépp, amul benn nas bu koy tegtale. Xam nga loolu moom li ci gën a wér sax mooy dañ cee wute, ak donte nag bëri na nas yu koy tegtale, waaye moom dagil engagement ci ni moom gisul benn nas bu tegtale loolu. Wax ne wa amrun thalis wa axir wa huwa anna docteur qad iddaa anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam afdalu xalaa'iq inda Allahi ala al-itlaq, wa hadhihi aqidatun wa hiya la tathbutu indahu illa bi nasin qat'i thubut qat'i dilala, ay bi ayatin qat'i dilala aw hadithin mutawatirin qat'i dilala. Fa ayna hadha an-nass alladhi yathbutu kawnahu sallallahu alayhi wa sallam afdal xalaa'iq inda Allahi al-itlaq? Lii yëpp nag daanaka di tegtale woyofal guñ ko woyofal ak ñàkk a teg fenn guñ ko ñàkk a teg fenn rek, sallallahu alayhi wa sallam. Am na sax fa Albani waxee ni gis na ci barab bi yonent bi loo xam ne la muy nuru mooy az-zahiratul wathaniya, maanaam phénomène xërëm. Te ba def ne ra'aytu fi asfali xaa'iti al-qabri shimali mihraban saghiran wara'ahu suddatun murtafi'a an ardi al-masjid qalilan, isharatan ila anna hadha al-makan xaasun lis-salat wara'a al-qabr. Fa ajibtu hina idin kayfa dhallat hadhihi adh-dhahira al-wathaniya qaa'imatan hatta fi ahdi dawlati tawhid. Neen daa gis ci miiru barab bi ci côté càmmoñ bi barab boo xam ne dafa mel ne barab bu ndaw la, waaye dafa mel ni dañ ko préparé ngir julli. Nee na mu ni lii moom nan la mën a nekk, nga xam ni ci suufu barab bi ci côté càmmoñ bi la gis barab buñ mel ni ñu waajal ngir julli yu mel noonu. Xam na julli gañ fa julli nag, wala boog jàpp gam jàpp ne fi dañ fa julli, moo tax mu ni lii moom phénomène xaram la. Te ànd ak ni sax leeru ko moom ba xam sax ni foofu ndax dañ fa julli, ndax mi ngi naan ci suuf: aqulu hadha ma'a al-i'tiraf bi annani lam ara ahadan yati dhalika al makan lisalaat fihi. Maa ngi wax lii waaye nag nangu naa ne gisuma kenn moom ku fa julli. Te ànd ak loolu teewut mi ngi koy tudde al-zahira al-wathaniya. Te li ci gën a xorom nag mooy fi ahdi dawlati tawxid Saudiya mooy dawlatu tawxid léegi. Même Albani sax wax na feneen ni booy taaya waroo wax asalaamu alayka, ndax ginnaaw yonent bi moom faatu na, li nga war a wax mooy assalaamu ala nabi. Moo tax bi mu jàngal taay dafa wax ni attaxiyaatu lillah wa salawaatu wa tayibaatu assalaamu ala nabi la wax. Man pon daan hada huwa al-mashruu ba'da wafaati nabii sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa thabitu fi tashahhud ibni Mas'ud wa Aisha wa ibni Zubayr wa ibni Abbas radiyallahu anhum.
Léegi nag lii moom jëkkan la ko roy. Te la ci gën a xorom mooy boo demee ci Fatawa Nuur bu benn baas, biñ ko laajee ci julli booy taaye salaatu Ibrahima, ndax man ngaa wax sayyiduna Muhammad, dani li ñu yoonal mooy nga bañ a wax sayyiduna Muhammad ci julli, ndax noonu la ko yonent bi bàyyi woon. Moo tax nga gis ni ñii moom dara ñor leen. Kii moom nee na ginnaaw yonent bi faatu na, kon nañ ko war a soppi. Kii moom nee na ginnaaw yonent bi noonu la ko bàyyi woon, kon nañ ko war a bàyyi noonu. Nga gis ne kenn ku nekk ci ñoom fi la muy wax rek, la mu ci jublu mooy maanaam tuutal yonent bi képp la ci jublu. Kee daa gis ni moom ginnaaw faatu na moom kenn wurta jëfante ko, mel ne koo jàkkaarloo di wax, ndax faatu na moom ba nekkatu fi. Kii moom sayyiduna ji dong moo ko kii déranger fi mu toll nii. Ba demoon ci Qiraa'ul Asinna bu Abdul Aziz Yaxya, moom dafa wax ne barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xërëm yi ñuy jaamu jamono gi ci la bokk. Te booba ab question bu mu doon tontu la boo xam day wax ne hal baqiya li ibadati al asnaami xadun fi zamanina hada, ndax jaamu xërëm mi nga am ba tey. Ba mu tontu dafa ne inna ibadati al asnaami kathiratun fi zamanina hada waxal la yatasi'u al majal li dhikriha. Jaamu xërëm daal lu bari la jamono jii nii, mën naa am sax duñu mën a tudd lépp. Lam njëkk a tàmbalee mooy li suufi yi def, nee na loolu moom jaamu xërëm la li ñuy def ci bàmmeel yi. Daan nag bàmmeel yooyu ñuy jaamu nag mooy xërëm yi. Dañuy wa min tilkal asnaam qabri ibni Alwaan wa Shaadili wal Haadi wa Abi Tahir wal Badawi wa xabri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag di kaawteef goo xam ne yaakaar naa nopp déggul lu gën a rey loolu. Lii nag di ay tooxi doona yoo xam ne moo fees dell téere wahabis yi, te amuñ ci salaf, te amuñ ci kenn kuñ ci roy. Bu fekkee sax am na kenn kuñ ci roy bu soree ba sori ci Ibn Taymiyya donc ci la yem, ndax bari na yoo xam ne moom moo ko njëkk a wax. Des na leeral it yenn axaadis yi ñuy tegtaloo di araamal barab, di araamal ziyaara ji barab yonent bi sallam, lu mel ni la tushaddu rihal ak yeneen axaadis yi des yépp yiñ ci xam des na ko leeral, ak yenn fatawa shadda yi nga xam ne yenn fatawa yi ñuy def di tontu ay laaj ci xaq yonent bi, di ci wax la leen ci neex, nga xam ne ñoom ñoo ko njëkk wax ñoom. Loolu it la nga xam ne gis nañ ko des na ko leeral. Bu jàllee it des na ñëwaat ci yóbbu gi ñu yóbbu ñaari waajur yonent bi sawara ak yeneen yi nga xam ne waxaat nañ ko ci yonent bi yëpp, des na ko leeral benn par benn incha allah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.